Gannaaw bu ñu leen nuyoo, mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew, fu doomu Afrika nekk rek ñu ngi lay nuyu, fu doomu Sénégal nekk it ñu ngi lay nuyu. Li war a suñu kàddu nag bokk na ci xew-xew boobu xew Siin, ñu fas yéene ci ñëw indi suñu participation, ndax boroom xam-xam yi kat seen participation bokk na ci maanaam bépp musiba boo xam ne bi yaa ngi koy dégg te xam lenn loo xam ni bu ko nit defee du ko dal, war na ko wax. Kon nag loolu moo war a suñuy kàddu. Su ko defee ngeen gis baat yooyu ñu bind mooy allahu rahmaanu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu, moom ngay répété 33. Bu ko defee nag da ngay ut lu toll ci lem, demi kaasu verre, demi kaasu verre nga def ci lem, tiim ko, jël sa kurus jàng ci allahu rahmaanu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu 33. Soo ko defee nag nga ëf ko ci kaas bi, waxuma tufli nag, ëf, nga ëf ko ci lem bi, mooy ci kaas bi. Su ko defee nag nga daal ci mos, koo ca yéene nga jox ko ci mos ci kàttanu Yàlla. Tawat googu ak jeneen tawat ju dut moom sax, bu dee luy wàlle du ko wàll. Kon loolu sunu participation la. Su ko defee nag allahu rahmaanu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu moo jàpp 1440 di atum jullit. Kon mbokk yi, xiiwala ngoog, ki ko doon def mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye, moo indi suñu participation, joxe sama participation ci li nga xam ne mooy xew-xew boobu ñuy dégg. Di ñaan Yàlla sunu borom defal ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.